Ana Ramata?
Silence. Moo lu ñuy demandé. Moom la laa soxla. Ana xaalis bi? Tu prends pour qui? Ñun duñ sa morom, amul lenn looy demandé fii. Ñun ñooy wax mais pas toi.
Mu ngi nii. Xaalis bi yëpp mu ngi nii.
Ana sunu xaalis?
Lépp mu ngi si biir.
Pulo xamee nga ma, xamee nga ma. Demal, demal, dina wula wala mu alag la léegi, mu def mbir léegi nga tàkk fii léegi léegi léegi.
Déet, man kay duma kaat ñu may alako.
Demal, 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 demal.
Waay waay sëriñ, jàpp jàpp sëriñ, jàpp ci, jàpp jàpp si rek ak nga ne sa wàll.
Du ma dig di demal, kii dama koy alag, demal. Alag kii lu mu def nii mu. Waaw, mais du yow yaa ma waxoon demal liggéey baay. Man maa ngi ci waar wi nii di business, di tuur mbalit, di daj dugg ci kër yi di dajale gain par 20 20 di tuur mbalit kay. Maa ngi ci job doom bàyyi nag ma job nag.
Hey hey, waaye fu nga ko tuuree nag nga yàq bagage yi yëpp. Am bi laa bëgg ngeen jox ma, ma delloo ko ko. Man loolu moo ma indi fii. Hey.
Léegi soo laalul dara nag.
Soo laal dara nag yow léegi.
Yee i kam.
Waaye yow xanaa mënoo maa bàyyi gars yi ma lijjanti suma bopp bàyyi. Yow bàyyi fu ma dem bàyyi nga. Mais yow booy lan la booy?
Yow fu ay nekk rek il faut que nga jege fa daal wala nga xos ko.
Xool attention ci man, sama affaire xar fa xuufa yi ba léegi mu ngi ak man.
Doo defee tus. Ma ne doo defee dara yow. Nii rek nga nekkee su jógee ko ci bon bi dem ci bi, jógee ko ci bii dem bi, ba léegi yaa ngi ci bandi mag. Léegi daal mooy teeral ma.
Ok, je crois que suñu doom ji, il a bien évolué dans l'école, ah léegi maintenant ça va.
Waaw, moom de même dox bi mu doon dox sax léegi doxatu ko. Léegi moom dafa concentré wu rek ci njàng mi.
Waaw, c'est ça. Gis nga xale moom lu ci priorité bu ci gën a nekk mooy jàng. Jàng mooy place am. C'est ça l'essentiel. Ah, man nii laa bëgg, nii laa bëgg. Lii moom soo leen koy def rek, sama xol day sedd. Waaw, gis nga conseil yi yëpp, maanaam suñu waajur jaroon fi Yoro, il nous a donné de bons conseils. Métti woon na trop nag, métti woon na trop de l'accepter, métti woon na trop parce que on inconnu ñëw sa biir kër di la wax réalité. Parce que ci moom lañ basé wu ba tax maanaam lii am quoi. Waaw, Yàlla baax na, ne ko ci Yàlla baax na. May na ma loo xamante ne bon, appliqué naa ko ba pare. Gis nga te maanaam mooy lay wan ne dans la vie bul sous-estimer nit.
Ñun de li ñuy regretter mooy li ñuy jëlul contact am moo tax.
Waaw, c'est ça le problème, man loolu laa fàtte.
Waaw, loolu rek la ñuy regretter.
Mais xam nga tamit jour boobu bu mu fi ñëw tamit, bon, dafa neexul tamit nit ñëw ba sa biir kër di la jox ay conseils di ay, parce que loolu loo mën a jël numéro.
Waaw.
Mais ba xam naa ne Yàlla baax na daal, peut-être bon dina fi jaaraat bala ñu dox ba daje moom ci mbedd. Loolu dinaa ko remercier bu baax a baax.
Yow dafa am looy wax. Yow du defee tous moo la fi indi wala daa am leen lu la fi indi. Alors chef.
Dégguma la de, ana waa ji agsi na?
Agsi na waaw.
Sinon moom andi na sax xaalis
Waaw, gis yor na benn sac à main de.
bi. Lan mooy yor na benn sac bi? Yow gis xaalis bi?
Non, gisaguma ko, mais ça dépasse. Yow su nekkee dama koy vérifier tamit.
Ma ne vérifier sac bi nga xool xaalis bi bu mu manqué dërëm. Yaa ngi may dégg? Waaye bu leen ñu fontoo waaye ah vérifier sac bi laa la wax.
Ma xool sac bi.
Ma ne wanuma la dara. Yow déjà yow du yow laa war a won sama xaalis. Yow ku la wax ne sax nekkoo di teg di simile di oote mel ni patron bi nga waxal. Man patron bi laay wax, laa waxoon téléphone, moom laay won sama xaalis.
Mais yow xanaa yow da nga gëm sa bopp wala?
Xaalis bi patron bi su ñëwul kenn du ko laal.
Est-ce que xam nga xaalis bi du ma ko vérifier wu. Yow nekk yow yaa ciy jot sa jabar.
Eh, dama lay buti yow nangu saag bi te doo jot sa jabar léegi léegi léegi. Xam nga fekk bis fekk la sa.
Ma xool sac. Jox ma sac.
Allez-y.
Waaw, stop. Xaalis ngeen bëgg a gis, puus leen tuuti, dinaa leen won xaalis bi.
Mais yow kii dañuy bëgg a fonto. Mais yow lan la?
Non non non, puus leen, lii affaire de xaalis la, puus leen.
Chef, attends, c'est pas grave.
Puus leen ma won leen xaalis bi.
Grave, c'est pas grave.
Allez-y, il faut faire vite.
May leen ma tuuti, lii affaire de xaalis on faami.
On faami am dara nga am.
Waaye ɗum fermeture o ko raayɗo walla nan la fa demee?
Mais Pulo, dafa lu gaaw waay yow.
Ma ne tey leen, lii affaire de xaalis la, du ay foore. Tey leen.
Yow tey si am yow la war a wax tey.
Seen xaalis laa leen wax, tey leen rek. Xanaa fermeture o ko raayɗo walla nan la fa demee? Mais tey leen, lii du ay fo, ɗum ko affaire de xaalis. Kanaa nekkoo leen ma leen ay woon seen wax.
Mais yow xaalis doo góor, yow doo def lu gaaw, ñun dañoo yàkkamti ah.
Dafa mel ni xiir bi moo feeñ de.
Xiiru lan?
Yow lii mooy lan?
Problème, il faut ñu daw dabi ko bala muy egg.
Non, kii du yegg. Ñu muy fekk ne ñoo ko gën a deefu, kii faatu na.
Ok, kon kii deful ci sac bi xaalis.
Kii sac bi ba pare.
Waaw, ok, mi ngi nii. Ramata mi ngi nii, jege si.
Ana Ramata?
Allo.
Oui, allo.
Allo, boss.
Oui.
Waaw, apparemment pël bi indiwul lu ñu ko laaj ba pare. Actuellement, il est en train de semer le bordel. Mu ngi topp suñu éléments yi benn par benn di leen éliminer.
Mais comment ça? Mais vous êtes une bande d'incapables. Non. Mais garaaw, defal sa liggéey. Yow defal sa liggéey rek. Waaw, wax bu bëri bi amul benn solo, defal sa liggéey.
Nga ñëpp man maa lay jaaxal fii ngay teera.
Pare nga ah.
Daa mel ni fii laa jógee woon de wala damaa réer.
Réeroo sax, pourtant yaa ngi nekk si yoon bi.
Yow daa mel ni am na fu ma la kammee de. Yow am na fu ma la kammee de.
Eh, fais ton job.
Gis nga kii, bul am lenn loo ci tiit. Gars yi dañ koo rengagé, dafa jolli xaalis moo tax mu ñëw dugg ci combat yi. Yaa moom fii du ci lenn.
Yow la kon yow ba léegi yaa ngi si yii daal.
Aw ma temps pour nekk fi di wax parce que dañ maa fay xaalis bu weex tàll. Nekk ma fii pour wax ak yow, joxoo ma xaalis.
Yaa ngi ci ay affaire de kaalis kaalaani ni bandi bandi yoo yaagal daal ay ɗen geɗe.
Yow.
Ramata, Ramata, ɗo gonɗa? Ramata, foo nekk? War naa la ba sonn. Rama jaar ni xool.
Allo Black, yow depuis un bout de moment maa ngi lay woo décro jëloo. Qu'est-ce qu'il y a, lu xew?
Lu kew? Man maa kew man.
Comment ça? Eh, kooku la?
Ah, kamoo man la kan?
Yow joxel portable bi nga am looy wax. Yow looy doye looy mais dama jommi wala qu'est-ce qu'il y a?
Yow moo leen ak jóg droit ngeen jël jabaru jàmbur nga naan da ngeen koy nappe. Yow du ma wax.
Banque d'incapable. Putain. Non, problème bi foog ma régler ko man kese. Troisième bi dama lay jam.
Ay man dee woon naa di.
Ramène-toi ici. Ramène-toi ici. Jege sil.
Ah?
Jege sil laa wax.
Ah, tax teggil sa loxo bi balaa muy rëcc. Waaw, léegi wala nga jéem a tourner buntu bi nii, tourner ko. Tourner ko. Waaw, jaaraam moo gën a wóor.
Waaye booy jéem a def benn mouvement dama lay wàcc léegi.
Eh.
Gisuma sama xaalis. De deux ngay garaagoral sama kanam. Fii sama secteur la, maa ko gën a nand. Yow da nga ma mën a rëcc fii. Tey moom lenn rek moo mënoon am. Nga andi ma sama xaalis, mais vu que andi woo sama xaalis, sa jabar dama koy liquider te di nga ko perte.
Xam nga yow danga maa oo, c'est que problème bi mooy danga maa oo te mayoo ma taa a faami. Dama nekkoon pour lijjanti xaalis bi tuuti tuuti moo desoon mu mat, waaye nag ci diggante may eggali tuuti boobu nga nekk di ma oo. Ci laa patine ma yaakaar ne dangay def dara Ramata, ma daw ñëw a faami. Waaye noonu ma wax la dara de, indaale wu ma kaalis, waaye nag indaale naa kaalis. Moo tax damaa ñëw pour négocier.
Awma lu may négocier ak yow.
Am naa nag, am naa ci kër gi ñaari nag a faami. Ñaari nag boobu su ma ko jaayee 400 000 ba 450 000 a faami. Waaw, à part nag yi sooy amaale naa ñaari ñetti béy yoo xam ne yooyu tamit yow laa ko waroon a jox. Béy yooyu ma kool war na jege ba ay 150 000 daal, wana ay 600 000 déjà tegi ma doon a faami. Ganaari daramaan yooyu, ganaar bu ne mën naa ko jaay 1000. Yor naa fas, yor naa tamit ñaari mbaam ak benn.
Non, man je perds espoir. Yow man yow ci yow da nga may yab wala lan? Yow tu me parles de mbaam ak nag.
Non, dama lay wax daal loolu noonu ma am yëpp suñ ko boolee jakase ko, suñ ko indee am naa ay 800 000 yooyu.
Yow xam nga ñaata nga ñu perdloo si xaalis? Ah, yow xam nga suñu chef instant yi moo ngi prison à cause de toi. Yow lan moo la dal nga may wax ay mbaam ak ay xar ak ay béy copine? Yow non, je commence à perdre espoir avec toi. Lu may wax nii boo ko xaymee matu sax 2 millions. Tey yaa ngi ñu amal 5 millions.
I 5 millions. Waaw, léegi am nga calculatrice. Après ñu calculer parce que xalaat naa am naa leneen loo xam ne su ma ko ci boolee même su aggul 5 millions bi dina ko jege.
Calculatrice, fais tes prières yow. Sori ma, sori ma.
Daro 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 am naa kër a faami, am naa benn bâtiment boo xam ne dama koy honotiti wiyete ba fado bâtiment o dem naa ko ba mu jege si a faami. Loolu yëpp bu la nekkee sax mën naa la jox sama kayitu kër bi a faami. Joni noonu am naa ay jooru suuf, ay camion ñoo ko indi, loolu yëpp kaalis la ak ay birik a faami. Te copine ginaar yi sax loolu garaawul am na.
Ma ne noppil salab noppil.
Tak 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 daro daro takal léegi uy ma kayitu kër bi mu ngi nii indaane ko, mu ngi sama poos a faami.
Kayitu kër changé wul dara.
Waaw, taxal ma jox la sama kayitu kër bi a faami.
Boo ma ko joxee sax dama koy jël ba pare dégommé la dem sama yoon.
Waaw, jël ko rek a faami, bàyyi ma jox la sama kayitu kër jooni jooni jooni.
Sama yoon nekku si.
Mi taxal ma kii la. Kayitu kër bi a faami. Jooni si mi weeɗima kayit galle o, e galle o mbo. Kii lu may def ni?
Lan? Quoi?
Kii lu may def ni?
Oh!
Ana Ramata? Ana Ramata?
Ah, xaaral, xaaral, xaaral.
Ana Ramata?
Ramata, xaaral, xaaral. Ramata.
Ana Ramata? Wax ma fu mu nekk wala léegi ma defal la bagage.
Moo ngi si àll bi. Moo demee forage bu nekk si àll bi. Moo ngi si biir oto bi.
Jógal woon ma. Imo. Police day ñëw léegi fekk la fi, jël la, nga fekk si sa chef boobu noonu. Nekk fi yàq ngeen réew mi ak seen xeetu bon yu ngeen fi nekkee. Dem leen liggéey, ñàkk jom. Ramata. Ramata, ba gaañuñu la? Est-ce que ça va?
Waaw, ça va. Man kay yow li ma doon nëbb lépp xam naa ko. Yow kay danga ma kaa waroon wax rek, parce que ba mu ko waxoon tamit ak situation bu mënti mel mën nañ ko dund man ak yow, parce que instant bi li danger la, mënoon na ma indil lu nekk, lu ne mënoon na ma ko indil. Mënoon nga ma ko wax rek ñu waxtaane ko, moo gën nga ma koy nëbb, nga waxtaan ma ko ak man moo gën nga nëbb ma ko.
Eyi Ramata, a haali goonga de. Wax nga dëgg de. Waaye loolu xam nga lan mooy problème bi? Loolu dafa commencé depuis man marié gu ma la. Léegi nag bu ñu demee ba marié, bugg ma nekk di dugal loolu ci sa bopp bi, di la jaakel wala di jakase sa kel bi. Ne ay affaire yooyu naa la ko nëbbu rek, loolu rek la. Waaye noonu wax nga dëgg, maa ngi jéggalu de, yaafo a faami? A nani yaafo? Eyyi, ɗum wattata hanti kala ko kewi, mi tinnan ma ko hakkunde min e ma. Réglé ɗin, a nani?
Yow daal ma génn rek dama soriw ma sax nga nekk di taxawaal di dox di def lu ne.
Mais Ramata, yow fu ñu jógee ko ak lu ci jot ak yëpp, yow bëgg nga duggalaat encore affaire de fiiraange yooyu.
Waaw, léegi dañuy waxtaan rek.
Non, yow war nga fàtte yooyu. Yow kam nga ne lu ma dog ci lu am fulla la.
Wax demoon naa ko ñoom jaari jaar sama kër yaay. Indi ma benn bagage ba may ñëw sax nouvelle bu neex la amoon pour wax la ko, moo tax bëgguma ko woon sax wax téléphone, moo tax ma def ma ñëw rek.
Seegul man nga ma ko wax de.
Fii ne ndax wóor na, ndax moment bi ma xamee maa ngi dégg waa ji mu ngi naan yaa yàq seen lu ne, yaa yàqal lépp daal. Fii tey ñoo tux dem xooli feneen moo gën.
Non, non, non.
Gëma ndax wóor na de.
Ala, ala Ramata, en mbaɗata, en dayata de. Ɗo jot yo passé la, réglé naa ko. Jooni heen mën nañ toog kel bu dal, alhamdulillah, ala hay problème.
Ah, baax na.
Eyyi, waaw. Te jarul ragal, parce que policiers yi sax def nañ ci seen liggéey. Gang bu bëri la woon, ñu bëri, xam nga, ñoo xam ne duñ def lu baax et tout ça, ay malfaiteurs yooyu. Mais policiers yi jëpp nañ leen ñoom ñëpp. Loolu moom bul tiit, bul ragal, sa kel na dal foofu. A nani? Ay noonu Ramata. Kool ma, kool ma laaram. Surprise bi. Ah. Kool ko mu ngi ree nag ak reetaan bu rafet bi.
Ah waaw, xoolal rek. Parce que ñaar ñiy sëy, xoolal rek lan lañ war a ñaan Yàlla.
Ah? Ñaar ñuy sëy lañ la ñuy ñaan.
Waaw.
Xam naa lu ñuy ñaan.
Félicitation Ramata, Ramata giɗo ɓerdam waay. Laram notom an waawi immo immo an notom indil nga ma surprise way cadeau mbaɗanan mami an waawi fof an mi okkanma ngaari ngaari nagge. Non, machallah, ɗum weli kam, ɗum weli kam.
Fafa, bismillah, entre.
Ousmane, ça va?
Ça va bien.
Ousmane, ci loo ne?
Oui, ça va, alhamdulilah.
Yaa ngi si jàmm?
Ngi sant Yàlla bu bëri.
Gëj nañoo gisee de, yàgg na.
Waaw, ça fait un bail ah.
Waaw.
Waaw, mais yaa ngi si jàmm?
Alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Nga liggéey bi?
Liggéey bi ñu si kawam rek comme d'habitude ah. Waaw, ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Ana soxna si?
Waaw, soxna si mu ngi fa, mu ngi si jàmm. Waaw, d'ailleurs sax soxna si dañoo war a ànd ni supermarché. Donc xam naa ni parce que dama war a àndal famille bi, ñu ngi may xaar. Donc yow lay déglu.
Mais Ousmane, man soo gisee ma ñëwaat fii, dama laa bëgg.
Man juum.
Soo danga may comprendre rek, dama toog ba ci biir xalaataat, dama juumoon rek. Affaire de xaalis lépp ay deuxième la. Na góor ñoo xam ne lañ lay wan ak li am du benn, dañu ñëw di la baatre xaalis ak yenn àndandoo yi nga yaakaar na yaa toj dëkk bi. Yaa ma yërëm, am nga yërmande ci man, moo tax. Tey lay soog a xam ne yow Ouz mi lu baax rek nga ma bëggaloon.
Donc li nga wax yombul. Man lenn laa bëgg mooy nga ànd ak man si taaba daaba bu may ne te nga ànd ak man si lii ma am ba keroog luy Yàlla di def ñu nekk si jàmm.
Comme que yow ci taaba taaba nga toll ah, te man mi dama am yeneen soxla yu may doxi, nga ànd ak xale taaba taaba. Di ma conseil, di ma teg ci yoon bu baax, mais man gisuma woon loolu. Pour man xaalis rek mooy àdduna.
Waaye nag li mooy àdduna, tey yow la rek, suba keneen. Amaana démb ba ma lay soxla danga réeré woon mbir rek ak bànneexu àdduna aussi moo la toppoon. Loolu yëpp weesu na, amul solo mën naa ne. Waaye nag dafa fekk ne c'est trop tard. Maa ngi ak sama soxna, maa ngi ak sama doom aussi. Am na détail yoo xamante ni bëgguma see yegg. Donc su ma sañoon moom ñu ret des si xarit. Xëy na dafa fekk rek jamono ba ngay bañ xuus bi, maanaam taaba daaba bi, kii moo ma ko nanguloon, àndaloon ak man. Defe naa ni depuis ba may ànd di taabu daaba di jugoo ko daanu sama soxna si, kon defe naa ni dara du ñëw it ma koy teggi place am, daf ko mérito. Waaw, d'ailleurs loolu la woon moo tax. Oh, pardon sérieux, non maa ngi ñëw, maa ngi ñëw. Pare ngeen ah? Waaw, baax na, maa ngi ñëw. Bisous, ciao. Gisoo madame sax moo may woon di ma xaar. Est-ce que doo ma may tuuti rek ma yegg, après dinañ déggoo incha allah. Fan nga jëmee sa muy bàyyi la.
Gaaw baax na, mën naa paas. Dëkkul fenn, ñàkk it dëkkul fenn. Matt bu tooy bu nekk dana mësa wow. Jàngalaat na ma àdduna que ni alal du dara.